Mu nekkoon kon daanaka cette sortie là de ki nga xam te ne moom moo di Fadilou Keita par rapport ak ay éventuelles poursuites contre kooku nga xam te ne moo di Macky Sall, nekk ancien président de la République. Mu am dossier boo xam te moom la tudd ne mën nañ ko si daal di toppoo ci lu jëm ci wàllum haute trahison, te bu boobaa dinañ ko teg loxo, ndax wóor na leen ne am na ay mbir yoo xam te ne gis nañ ko ay responsabilités am la, surtout ay engagement, waaye itam signature boo xam te ne defoon na ko ci dossier bi ni mel, mu di dossier ArcelorMittal bi nga xam te ne bañ leen ko indilee ci jamono jilee weesu képp la, te am ay mbir yu bëri yoo xam te ne selon les informations lu ci bëru lu ci jaarul yoon bëri na lool. Jaajëfal leen bu baax a baax. Ba tey ngeen woy di partager, waaye itam ngeen di aimer bu baax jotaay bi. Merci Rougui Aw xëch, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Géddel Sall itam, Rokhaya Ali Wahab Ka, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam te moo di safo bi. Ñu daal di jàll ci leneen. Daouda, xëy na laataa ñuy ñëw ci sama waa ji Vito ci kanam tuuti, incha Allah, bu ñu noppee xëy na ci ponk bi dinañu daal di ñëw ci moom, mbirum ki nga xam te ne moom moo di Farba moom, ginnaaw la mu dugaloon muy demande de liberté provisoire, waaye itam wérgu yaramam ba mu doon wax, juge ba mel na ne daal dina ko dëggalal ne da ko la dafa lànk ne kon du ko bàyyi mu génn ca la nga xam te mu di ca kaso boobee. Bu fekkee ne dafa dem ba xam ne dafa wopp nag, nee na nañ ko yóbbu ca hôpital ya nga xam te ne war na fa mën a fajoo en tant que détenu, ñu yóbbu ko fa mu faju, wëyal li nga xam te moo di tëddum kaso boobu mu nekkee ba ñu lijjanti li nga xam te moo di ay mbiram.
Xam nga randu leen.
Randu leen.
Waaw.
Ah, randu leen.
Waaw.
De ñandu leen laa xam, ñandul.
Randu leen nag Cees a nekk.
Ñandul laa xam.
Randu leen. Mooy randu.
Waaw.
Xam nga randu leen. Maanaam randu leen Cees a nekk.
Ok, man ñendul laa xam.
Waaw, Farba ngi randal boppam nag. Farba ngi randal boppam te nit yi xamuñu ne Farba ngi randal boppam.
Ah bon?
Farba ngi randal boppam bu baax a baax. Fan nga tàmbalee ca kaso. Da nga am état, sa état de santé dafa am jafe-jafe. Foo bëgg a dem sa kër, juge bi ne la non non, pavillon spécial. Dafa feebar ba tey. Farba ak i avocat am. Jékki-jékki pavillon spécial baaxul si man. Foo bëgg a dem sa kër, ñu ne boobu baaxul. Farba feebaraat ba tey. Foo bëgg a dem sa kër, ñu ne non non, nañ ko jëlee pavillon spécial, nañ ko yóbbu fan? Hôpital. Fan nga dem hôpital, nga jékki-jékki Farba nee na bëggul hôpital. Fan la bëgg a dem? Këram. Xam nga fi mu jékki? Damaa bëgg a tukki ji.
Ok.
Malgré amul liberté, mais moom ak i avocat am seen stratégie bi ñu ne ñoo ngi koy doxal.
Ok.
Moo ngi gën a soril boppam kaso. Prison lu si tegu pavillon spécial. Pavillon spécial lu ca waroon teguwaat kër ga, jóge na pavillon spécial dem na fan? Hôpital. Ba tey taxawaay bi taxawaayu kër gi la. Boo ko yóbboo ca kër ga, ji nga mbëbët be kër gi, boo ko yóbboo ca kër ga, xam lu ñu lay wax? État de santé bi mënatul nekk ci kër gi. Médecin bu baax ba fan la ne? Ca Europe la ne. Mais nag fii laay waxee, vision bi kër bi la, waaye du kër gi. Waaye nañu taxaw taxawaayu kër gi. Waa léegi man ci Sénégal laa gis ab malade boo xam ne bëggul dem fañ koy fajee. Journaliste bu xëyee fi muy dem ca média ba, le chauffeur fi muy dem ca otom dawal, président bi fan lay dem? Ca palais ba. Waaye malade bi fan lay dem? Ca hôpital bi. Malade bi nee na bëggul hôpital bi. Nee na bëggul hôpital, wala hôpital mooy faje, wala tey dafa bëgg a faju fajum wolof ñu xam.
Ah, na fekk feebaram la feebar rek.
Ah.
Man na fekk feebaram la feebar rek.
Ah déet, boo feebaree hôpital lañ lay yóbbu, ndax doo xëy suba nga ne da ngaa bëgg a dem si tuuru yaay njare.
Ñu naan ngom-ngom dugub ku la naakalul. Ah déet, nañu xam feebar bi ban feebar la. Déet, dama question bu may laajte la. Boo feebaree, hôpital ngay dem. Say avocat nee nañ bëgguñu hôpital. Boo bëggee dem ca tuuru yaay njare ya nekk ci Yoof nag, dañu koy wax. Après ñu dem wuti ji nag ak leneen, ñu def tuur xam 8 fan yu baax wala 3 fan yu dëgër. Parce que ku feebar, hôpital ngay dem ngir faju. Waaye ki feebar bëggul dem hôpital te dafa feebar. Feebarum tubaab la wala feebarum wolof la? Bu nekkee da ngaa feebar, da ngay dem ci hôpital ba ñu faj la. Mais yow bëggoo dem hôpital, feebarum wolof. Waaw, wax ñu feebarum wolof fan la. Wala bu nekkee reen ak suuf nga bëgg, sunguf nga wax ñu. Wala boo bëggee nag bu ñuul ak ñu takk ñu xam, ñu ndëpp ñu xam. Parce que je ne comprends pas. Léegi wax ji ba tey, yow lan ngay demander? Feebar. Damaa feebar. Waaw, da ngaa feebar. Yoon moo la soxla. Waaw, yoon moo la soxla. Waaye malgré feebar nga, yow liberté provisoire nga bëgg dem toog sa kër. Mam kii moom kër gi bu feebaree dañ naan yóbbu leen ko hôpital. Waaye maa ngi door a gis Sénégal malade boo xam ne bëggul dem hôpital waaye bëgg na dem këram. Léegi nag, au-delà si loolu, man dama si comprendre ne ay avocat am ñoo ngi liggéey, ñoo ngi liggéey.
Pour génnee ko.
Ñoo ngi liggéey. Ñoo ngi liggéey, ñoo ngi teg seen étape pas par pas. Kaso la woon, pavillon spécial. Pavillon spécial mën nga am lépp li war a mën a matal ngir nga mën faa ne. Mais depuis lors ñoo ngi dugg liberté provisoire, te tant que ñoo ngi dugg liberté maanaam provisoire, ñoo ngi soriloo waa ji kaso ba, di ko soriloo kaso bi, di ko soriloo kaso bi. Ñaara mënoon am mooy ca prison nga ne tu es malade, ñu yóbbu la ca pavillon spécial. Pavillon spécial bañ lay yóbbu day war a matale lépp luy condition ngir nga mën a wér. Buñ la fajee ba nga wér, kaso nga war a dem. Waaye jóge nga foofu, jóge nga pavillon spécial, dem nga hôpital. Ndax suba hôpital kër ga mënu caa tegu? Ndax suba hôpital mënoo xëy suba ñu ne nañ ko jël en charge yóbbu ko à l'extérieur parce que état wam dafa gën a doy waar? Est-ce que bu demee di nga ko gisaat? Ces avocats, sincèrement, pour vous dire vrai, malgré atteindre guñu seen objectif, mais ñoo ngi liggéey ngir ñu pousser la waa ji. Mooy est-ce que bu ñu matale woon la mate la naroon mat ca pavillon spécial mën a faa ne? Léegi nag moo ngi direeku di dem, xamuñu fan lay teeri jee. Xam nga yóbbu nga ne hôpital, di nga jékki-jékki waat, jékki-jékki ñu ne la kër ga, nga jékki-jékki ñu ne la soxlaatuñu kër ga. Xam nga fu ñu soxla na waa ji dem faju ji, parce que foog ñu wax ne sénégalais waa ji mënul faju fii. Te saa su ne liberté provisoire la ñuy dugal, ñëw ci état de santé. Moo ngi arrière de, moo ngi arrière di dem de. Prison la jóge, jaar pavillon, hôpital la jëm. Waa baax na. Ay avocat mu ngi play play bu neex. Xaw ma ndax nit ñi xam nañ nag ñoo ngi play. La leen yoon may, ñoo ngi koy utiliser di play. Léegi nag ñii aussi ñoo war a xool ndax dëgg-dëgg lépp lu mu soxla ci jumtukaay waruñu ko wut. Bu jëree wut ji ay médecins yu jóge à l'extérieur ñëw faj ko ba mu wér dëgg, ne ko jàmbaar demal ko toog ji xaar. L'objectif wu avocat Farba yi mooy na waa ji gën a sori prison, les conditions yooyu bu mu ca dund.
Mais bu ñu waxee hôpital, c'est-à-dire hôpital, bu ñu waxee hôpital lay dem ci pavillon spécial bala, parce que pavillon spécial bu ma juumul hôpital principal la nekk.
Nee nañ pare nañ ci pavillon spécial, hôpital bu gën a kawe. Dégg nga ma?
D'accord.
Prison, pavillon spécial.
Pavillon spécial ba tey kaso la bu ñu lay faj, waaye jóge nañ ci pavillon spécial hôpital. Leer na. Léegi nag hôpital la ñuy jóge ne la waaje kaaw ba la bëgg a fajo jee, bu waaja demee nag dootoo ko gisati.
Ok.
Léegi nag da nga xëy suba ñu ne la waaji dañ ko war a évacuer mu dem à l'extérieur de. Ah oui, et que avocat mi xaw ma lan, waaye ñoo ngi liggéey, ñoo ngi liggéey. Léegi nag ñi fi ne ñu jël seen jumtukaay faj ko mu wér, parce que malade bu bëggul hôpital la. Mbirum Farba, man Farba duma comprendre. Malade bu bëggul hôpital, waaw am na, Farba la tudd. Nag li yoon maye moo ngi koy def. Lii la yoon maye moo ngi ca, mais fan lay mujj? Man question boobu lay posé, fan lay mujj ji?
D'accord.
Ñoo ngi koy xëcc de di ko soriloo hôpital ba feene prison ba. Am na ñoo xam ne bu ñu amoon pavillon jël. Am na ñoo xam ne bu ñu amoon hôpital jël.
Ah bien sûr, 20 yi ñuy wax ne ñu ngi ci prison yooyu te amaana seen xel nekkatul ak ñoom, ñooñu kay xanaa.
Léegi tey lu tax Farba mën a am lool te ñee mën ñu ko am? Te moom feebar bi du wér, nga teel koo xam. Bu mu dina ñaan la tout ba mu bañ a wér.
Ah na wér kay.
Déedéet déedéet, déggoo ma jabal li mu ko woon, Farba nga si diggante dund ak dee.
Ah na wér waaye.
Non, ñoom bëgguñu, non, avocat Farba yi bu Farba naroon wér sax dina ne ko toogal bul wér. Foog ñu matale seen mission. Suba foog ñu ne waa ji dañ ko war a évacuer mu dem à l'extérieur.
Waaw, le Dantec, le Dantec, d'accord.
Suba foog ñu ne waa ji fii la ñuy mujj, te nga bind nga noté. Ngay jàpp ñu yónni yàgg, man ak yow yaa ngi fi, maa ngi fi. Suba kañ lay doon xaw ma ko, dinañ doxalaat dugalaat liberté provisoire, xëyaat suba journaux yëpp ne waa ji démb demoon na sax en coma, da nga jéggi ñu ne waa ji nooy bi fattoon na. Moo ngi woon si dund ak dee. Nga xëy suba presse yi ñëw samp laaj, est-ce que ñun santé bi ñu am, taxawaay bi ñu am santé ndax mën na faj Farba? Nga dégg journal yi bind est-ce que duñ ko yóbbu à l'extérieur ngir mu faju ji? Fa la ñu bëgg a dem ak yow. Loolu moom foog nit yi teel koo xam.
D'accord.
Bu demee nag du ñëwaat, ma teel a ko wax. Léegi nag ñi fi ne ñooy jéem a xool ban taxawaay lañ ci am. Li yoon maye la, loolu la yoon maye, parce que yoon hôpital la maye. Léegi nag xam nga man li ma jaaxal la moo tax moo mën a xalaat li ni mel yépp, bu ay avocat am ne woo alhamdulilah feebar na moo ngi hôpital, mais avocat yi bëgguñu hôpital.
D'accord.
Ji nga bu avocat yi bëggoon hôpital, li ma ci xalaat yépp du ma ko ci xalaat. Malade bi bëggul hôpital, malade bi bëggul hôpital, avocat yi bëgguñu hôpital. Te ku feebar hôpital ngay dem faju, wala dafa am feneen fi ñu koy fajee fu ma xamul. Bu nekkee tuuru maam njaree la soxla aussi ñu wax ñu rek. Ah déet, malade bu bëggul hôpital ba damaa jaaxal si Farba mi. Ah yóbbu leen ko hôpital, gaaw leen yóbbu leen ko hôpital, daf feebar. Waaye feebar nga waaye bëggoo dem hôpital. Bu yàggee du ma poser est-ce que question, est-ce que réellement que tu es malade? Ah Ahmed.
Ah daa feebar.
Waaw, léegi daa feebar.
Xool lu kii di wax médecin yi et tout. Spécialiste yi ngi ko boole.
Waaw, léegi spécialiste yi génne nañ ñeneen tu es malade, demal hôpital nga faju, mais bëggoo hôpital bi, sa kër nga bëgg. Wala këram bu nekkee daa am sungo affaire ren nañ ñu wax ñu dem andil ko ko jox ko ko. Ah xamuñu kat, bu nekkee sëriñ wolof it la bëgg ñu andi ko. Mais yow feebar nga bëggoo wér, waaye bëgg nga ñibbi kay, bëggatoo wér, liberté nga bëgg. Xam nga la loo dugal ca kaso ba si wàllum yoon, xam nga ne génneegu la fa. Léegi sa état de santé ngay utiliser ngir jéem faa génn. Et l'avocat nag tous les moyens sont bons pour mu génnee client am, et ñu ngi koy réussir, ñu ngi koy réussir bu baax a baax a baax. Foog nit yi nag bàyyi xel. Jërëjëf.
D'accord. Léegi wul kii nee na tuuru mbaam njare yi fu ñu nekk, Wakaam la nekk, Ngor wala Yoff wala fan?
Après ñu xam. Waaw, comme moo ngi ngorit foofu, am na fu ñuy liiwee.
Ah ok, kon da ngeen kaa départager.
Déet, non, fu ne am na liiwam kay, mu wax ñu. Bu nekkee xëpp soo la bëgg ak tuurum nag it, reyum nag, ñu wax deret bi génn, ñu takk. Naan ko ngom ngom dugub ku la naakal ñu naakal boppam. Nga nekk meer ba naan ko xayaa, mu naan ko rëgg cek cin rëgg cek rëgg cek.
Baax na Daouda, bàyyi yëfi vidéo yi, baax na, jërëjëf.
Ah déet, ah déet.
Bàyyi yëfi vidéo yi.
Déet, non, déet, damaa bëgg a xam rek. Ndax ah déet, c'est juste que question la rek, man faju la, ñun am na ñun la mën a fajee.
Jërëjëf Vito, dégg maa ngi maanaam jërëjëf Vito sax sa waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi ñëw ci yow léegi incha allah.
Man xeetu feebar bi laa mos a gis kat, man bi ma juddoo ba tey maa ngi dégg feebar gii. Dañuy wax nan la bëgg a fajoo léegi, nañuy wax nu mu bëgg a fajoo ñu faj ko. Ah, loolu mënu ne waaye Farba.
D'accord, jërëjëf, merci, merci beaucoup Daouda, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal itam mbokk internet yëpp. Maam Diarra Sarr maa lay nuyu, Moussa Ba, yéen ñëpp, Ablaye Tall, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Awaahu Nachiru ak ñeneen ñi nga xam te ne ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp fu ay mënti nekk rek, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci safoo bi. Ñu ñëw ci ndajam gouvernement bi suba, ëllëg war nañu daal di.